Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte ñëw ci sunu émission màggal yi nga xam ne moom la ñuy amal. Ñu leen di ndokkeel, di nuyu ci at mu bees mi nga xam ne ci la ñu nekk, muy 1448 di atu hijriya bi. Ñuy nuyu mbokk ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, sunu borom defal ko fan wu gudd lool ak wér te yàggal ko fi. Ci wàccaayu màggal gi nag, ñu fas yéene di ci ànd ak i gan yu tedd yoo xamante ni ñoom ci màggal gi la nekk di ci yëngu, muy sunu bis bu mag bi di Serigne Cheikhouna Mbacké moom Alhaji Mouhamadou Lamine Bara Fallilu, moom soxna Aji Bousso moom Cheikh Abdou Samad Mbacké. Ñu dalal ko tey, mu doon sunu gan. Ñu am mbégte lool tey fas yéene ànd ak moom ngir wàccaayu màggal gi. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree bu baax, ndokkeel la ak nangu gi nu nangul jotaay bi, ñu ciy am mbégte lool. Ñu fekk la fii sa kër, di la dalal ci sa biir kër. Xanaa kon ñu jox la kàddu nga nuyoo, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi anbiyaai wal mursalina, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa taabiina wa man tabiahum waxtada bi hadihim waxtafa asaarum ila yawmi din. Jërëjëf, maa ngi leen di delloo siyaar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm comme ni ñu ko defee woon daaw ci at yi ak at yi weesu rek. Ñu fas yéene ñëw ci mbég ci daje bi ñuy dajewaat, di ñaan Yàlla mu defal ñu xéewal, defal ñu tawfeex ba lépp lu ñu fi wax doon loo xamante ne bi luy indi njariñ la. Di ñaanal nag Cheikh Modou Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàggal fi lool te wér ba yeggale naalam yëpp te ñu ànd koog moom ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa yëpp ak mbooleem kilifa diine yëpp ak mbooleem jullit yëpp.
Mbokk yi, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Kon tey ñu nekk ci suñu deuxième numéro. Yéen a yore organisation màggal gi. Ñu dalal sëñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mi doon coordonnateur bi. Tey ñu ñëw ci yow mi nga xam ne yaay accueillir gan yi nga xam ne ñooy jóge ci bitim réew, rawatina gan yi nga xam ne ñooy jóge ci turxu yi wala di gani diine yi. Ñu fal la ci. Mën nga noo dellu si lu tax ñu fal la pour ngay accueillir gan yooyu ak yi nekk ci bitim réew?
Waaw, maa ngi lay delloowaat siyaar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, di ñaanalaat Cheikh Modou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Loolu normalement dina doon sax question bu jafe, waaye mën naa yomb ci wet, ndax ci bokk ci liggéey bu ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga xam ne liggéeyam bépp lislaam bi rek tawfeex la, ndax du ngóora, du mérite, du ndam, tawfeex la ju Yàlla de defal nit. Waaye ñuy sant Yàlla bi nga xamee ne Yàlla dogal na ñu jàng fii liñ fi war a jàng ak niñ ko fi jànge ba lu bari ñu jeexal ko ci lañ génnoon dem bitim réew, dem Madinal Munawwara ngir yeggale fa suñ njàng. Bañ fa demee itam, donc mën naa ne début des années 80, ñu def fa lu mat 7 at, nekk université islamique bu Madina Munawwara, comme ni ko suñ lenn ci sunuy waajur du defe woon, rawatina ci waa kër sëñ Fàllu yi, muy sëñ Abdul Ahad ak sëñ Murtada ak sëñ Abdul Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi fi jógee, ak àndoon ak sëñ Xaadim Mbàkke bu sëñ Mordoc ak sëñ Cheikh Mbàkke. Sëñ Fàllu yóbbule lu woon ñu doon fa jàng. Kon Yàlla dogal ma nekk foofa ba jeexal fa ci université islamique de Médine, ma dem Tunisie, fa laa defee université encore, spécialisé wu ci langue. Donc nga xam ne lu ñu war a jàng ci lislaam jàng nañ ko fii, jàng nañ ko Madina Munawara, ba jóge fa nag daal di spécialisé wu ci langue, def li ñuy wax maîtrise combinée de langue, nga xam ne spécialisation chinois. Donc te booba Li ñu jàng lépp ci anglais ak français lañ koy jàng, ndax booba arabe bi taxu ñu jóg, parce que presque mën nañu pare woon nañ ci, donte amoon nañ ci ay cours yoo xamante bi donc ci arabe lañ ko doon jàng. Léegi loolu wane na ne kon ab jéego la ci ak dund ak expérience ci bitim réew. Yàlla dogal ñu jóge fa daal di installé wu Espagne. Biñ fa 1991 biñ paree lañ fa daal di ñëw, jaar fi ab diir tuuti rek, commencé fi sax ay liggéey yoo xamante ne liggéey yu jëm ci wàllu commerce. Après jóge fa nag daal di dem installé wu Espagne. Entre 91 ba 92 laa fi installé donc définitivement. Moom itam nekk fa pendant 25 ans yoo xamante ne maa ngi dem di ñëw, fa laa installé. Donc sama njaboot nekk fa, ma yóbbu leen fa. Sama njaboot ñu bari fa lañ juddoo. Donc ma nekk fa pendant 25 ans donc d'affilée. Léegi nag bi en 2007 bi Sëñ Saliou wàccee liggéey, dajante woon nag ma ñëwoon Sénégal pour sama cadre liggéey. Te ma di sant Yàlla, liggéey boo xamante ne bii demoon naa ba am lu ëpp 200 employés directement et indirectement de Espagne. Donc ñëpp xam ko. Ma ñëw ci cadre liggéey boobu fii, bi ma fi amee 48 heures rek la dajante ak Sëñ Saliou wàcc liggéey. Nga xam ne bi may wàccee Dakar, am fa 24 heures bay ñëw Touba, bis bi ma xëyee see ñëw Touba, xam naa ne ci fajar loolu la xew-xew bi xew. Nga xam ne bis bi ma njëkkee ñëw nekk sëñ Baara la, ba ci guddi dénk la ñu annoncé xibaar bi. Donc nga xam ne man dama cee yem. Waaye nag loolu donc ma war cee mën a am nag rôle bu ma ci war a mën a jouer, parce que vu donc l'expérience bi nga xamante ne bi xëy na am na yeneen yu ci dolli ko waat gannaaw bi, waaye booba foofu la yemoon, jànge ci biti, donc liggéeye ci biti, donc ñëw nag war a donc pratiquer lu ci bari ci li nga xamante bi xëy na donc jàngoon nañ ko bi ñu yemee ci mbir moomu. Donc bref, li ci gën a wér mooy mën naa ne am naa 2 at yoo xamante bi delluwaatuma Espagne ci sama liggéey bi nga xamante bi bàyyoon naa ko ci liggéey bu yeggoon ci dimension boobu. Mais booba lépp ma gisutuma ci dara, ndax xam naa ne xëy na am na rôle bu ma war a mën a jouer fii ci donc ci wetu sëñ bi, nga xamante ne rawatina lu jëm ci relation extérieure, maanaam donc ak donc la diplomatie. Ci gàttal rek, ndax lu ci bari wax nañ ko ci ay yeneen émission. Donc loolu xëy na jur na donc naturellement donc ma mën a jouer donc sama rôle, war a mën a donc occuper donc place bi nga xamante bi moom la occupé woon ci wetu Cheikh Modou Lamine. Yàlla na Yàlla yokk leeram. Ku ne gis na ne comité d'organisation ci ni ñu ko configuré amutoon noonu. Première màggal gi nga xam ne moom la fi Cheikh Modou Lamine fekkee ak mën nañ ne moins de 3 mois, ndax gannaaw Tabaski la fi Sëñ Saliou jóge. Kon màggal googu dañ doon gérer donc les affaires courantes. Donc man comme naturellement maa yor li nga xam ne mooy communication donc Cheikh Modou Lamine ak relation diplomatique yi, délégation yi ñëw, dégg nga, ci arabe yi, français yi ak ñëpp ak ci àddina bi yëpp. Donc maa leen di tontu, di leen accueillir vraiment. Ñu continuer. Donc mën nañ ne comité de pilotage boo xamante bi sa am na sama rak seen Galas Kaltoom, donc mi ngi ci woon ak yu demee noonu. Mais li nga xam ne moo doon communication bi daal, man maa ko donc géré woon ci kaw ni ma ko yore woon ci kër sëñ bi. Comme loolu amutoon, comme comité d'organisation amutoon, Cheikh Mamadou Mountakha moo doon jëwriñ ji. Léegi ca déwén sa lañ créé comité d'organisation. Donc ci jamonoy Cheikh Mamadou Amine. Ca booba ba léegi Dégg nga, ñu tabbu sëñ Bass Abdou Khadre mu nekk président de commission du comité d'organisation. Man naturellement donc j'ai gardé li nga xam ne mooy commission de communication, donc ak donc cumulé ko ak li nga xamante bi moom mooy relation extérieure. Donc naturellement donc ñuy am yeneen commission yi: commission sociale, commission d'organisation, commission nangam, d'hygiène, santé et tout. Defe naa ay lu mat ay juróom-ñaari commission xaw ma, donc ay demee noonu. Léegi bi ma ko yoree, donc première année bi nga xam ne ba def ci nag ay vraiment ay innovation yu bari, donc def feuille de route, réguler waat la participation donc de la presse et tout. Donc 2 at kon donc yor naa ko. Donc ba nga xamante ne nag bi ma ko jëlee rek, donc man sëñ Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma, man ma bokkutoon ci comité d'organisation bi, man maa ko coopté pour mu nekk sama vice président. Ma def ko vice président, ñu ànd ci liggéey liggéey bu rafet, ndax niñ demee, niñ jegee ak niñ kii ba ca ñetteelu at bi nga xamante ne bi maanaam mooy dernière année bi fi Cheikh Modou Lamine nekk, ñu créer commission relations extérieures et religieuses, ne donc kon moom lañ may jox. Ci lañ joxe sëñ Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma li nga xam ne mooy commission de communication. Léegi loolu tax na ñu continuer ci di ci liggéey. Man donc maa ngi defee ne donc naturellement loolu rek doy na mu war a doon donc yi la war a prouver donc région yi nga xamante ne bii tey moo tax man ma war a mën a donc nekk loolu rôle yi ma joué yëpp ci comité d'organisation bi, waaw, doon ay rôle yoo xamante ne bii donc defe naa ne ki ma donc rôle yoo xamante bi, donc defe naa ne vraiment loolu tax na ñu bàyyi xel ne war naa koo man, ba tax donc ma continuer ci étape yooyu yëpp ma la wax.
Barkala, jërëjëf mbokk yi, yéen ñu ñuy soog a dab, ñu dalal sëñ Cheikhouna Mbacké mu Alaaji Baara nga xam ne moo yore accueillir wala communiqué bi li nga xam ne mooy gan yi jóge bitim réew. Loolu buñ ko méngaleeg expérience ab dem ci yeneen i pays, dem ñaata fan wër bi gudd na lool wala déet, njàng mi moom ak kii bi moom baax na.
Waaw, alhamdulilah. Loolu li ñu wax ni jamonoy sëñ Baara la woon ak jamonoy création li nga xam ne mooy comité d'organisation de màggal gi ak lan moo war a tax ma war cee mën a jouer rôle yooyu. Waaye ma sant Yàlla ba boo jàngee ci biti, comme li ma koy wax, ñu bari ñi may waxtaanal ci yeneen rôle yi nga xamante bi maa ngi ko joué ci liggéey bi ci relation extérieure en dehors du màggal, parce que defe naa ne man li may liggéey ci relation extérieure, ci la diplomatie religieuse mouride, mën naa ne màggal gi pàcc la ci, mais du lépp. Te loolu yaakaar naa ne dinañ ko feeñal ci waxtaan wi, ndax dina ci mën a feeñ, ndax boo boolee théorie ak pratique, te loolu ñu balluloo ko ci maanaam gis-gisu Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ne bii pratique ak théorie la boole, ba tax mu defoon déclaration bi, ba tax ña ko topp topp ko, ba tax mu weesu nekk sëriñ daara bu jàngale kese bàyyi la nga dem, ndax mën ngaa jàng la nga jàng ba pare sax mën koo bañ a ko, mais moom dafa boole pratique ak théorie. Kon su ma jàngee ci bitim réew lu bari ba noppi, Yàlla may ma ma pratiquer waat, ndax bu dee liggéey donc ci bitim réew pratiquer naa ko, dem ba toll ci niveau entrepreneuriat foo xamante bi réew ma ma newoon sax muy Espagne, bari na ñu fa yegg te àgguñu woon ci niveau boobu. Te lépp bi liggéey bi ma war a def ci yoonu Sëñ Tuubaa ñëwee, lépp dama ko fa bàyyi. Donc mën naa ne abandonné ko, sama njaboot dafa ne ñuy jóge ko daan di liquider, di lijjanti ba liggéey boobu jeex, ma kon ne liggéey. Kon man yaakaar naa ne Loolu dina wane ne bu doon choix donc matériel kese wala choix donc de profit wala donc d'opportunité, kon du ma bàyyi maanaam lu toll ne li ma bàyyi te lépp di àddina kese ngir ñëw dëgmal, xam ne am naa responsabilité, am naa donc yëg-yëg, te am naa tam encore aw sas wu mag donc wu mu war a sas. Waaye nag mu fekk mu doon nag loo xamante bi nag du lu may war a làmbatu wala luñ may def wala ñu di ma ko dénk, maanaam donc te mënuma ko. Gannaaw bi tawfeex Yàlla jàllee, donc te wolof da ne ku jàngul donc munta tari, mais ma sant Yàlla man bi ma jàngee ba ñëw nga xam ne li ñu ma dénk lépp day mel ne lu may tari la. Kooku donc ci laa sant Yàlla, ndax duñ ne mukk ci àddina même changement yi amoon ci comité bi, duñ ne donc j'ai failli ak quelque chose. Xëy na pour bëgg lu gën a yaatu, bëgg lu gën a tas, moo tax maanaam ñuy def maanaam di remoduler. Waaye du question man damaa yor benn commission faillir ci mbaa ma am ci ay limites ba tax ñuy war def ay donc mën naa ne remaniement wala donc remodélation. Kon tey su ma jaaree loolu, loolu laa njëkk a sant Yàlla, ndax kenn du ne maanaam man li ma yor donc non seulement mérito ma ko ci war cee bokk, maam ci bokk ci, mais bokk ci donc dafa doyul, da nga cee war a bokk, war a am des capacités donc intellectuelles, maanaam pour yow la nga nekk nga war koo mën a maanaam doxal ca nam waree. Loolu moo xëy na moo juraat gannaaw bi, comme ni ma leen ko waxee, dama leen wax naan leen man lu dul dund ak sama ñaari waajur bitim réew rek donc def naa ko, ndax commencé naa ci état bu étudiant, nekk état ci état bu nekk immigré simple bu nag, donc pas n'importe quel immigré, maanaam ba am ci ay réussite donc yu ma ci am, donc nekk ci encore donc une autorité diplomatique boo xamante ne bi comme conseiller donc ci ambassade pendant 4 ans, ambassade Sénégal bi nekk Abu Dhabi, ba xëy nekk chef de mission diplomatique donc comme consul général du Sénégal à Jeddah pendant presque 3 ans. Kon loolu wane na ne kon su ma yoree relation extérieure, yor la diplomatie, yor benn pàcc ci la diplomatie religieuse de yoonu murit, dañ gis ne boobaak léegi am na ci ay jokkaloo, ay avancées yu bari yoo xamante bi am na ni ay nit ñu fi daawul gis di leen fi gis, ay borom xam-xam yu ñu daawul gis donc di leen fi gis. Donc ce que am na ku ko appelé woon sax ne ay jamono, te loolu 2010 la woon, bi ñu fi gisee ay waa Tchétchénie, waa Kosovo ak ñëpp bind article daan ne la diplomatie mouride est en plein essor, maanaam mi ngi ci daal ci fi ñu toll njobbaxtalam. Te loolu donc 2010 lañ ko bindoon. Te ma sant Yàlla bi sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine jógee, les hommes passent et les institutions restent. Noonu lañ taxawee ci liggéey bi ci wetu Cheikh Sidi Muxtaar, di ci def luñ man, maanaam amut benn rupture wala interruption ba ni Cheikh Modou Mountakha ñëwee, mi nga xamante ne mën naa ne naka jekk bi fi Cheikh Modou Lamine nekkee itam moo nekkoon sama mentor, donc di nit ku ma ñeewanti, nit ku ma bàyyi xel lu ci bari ci lu ñuy def. Bu gisee lu ma def loo xamante ne bii gisuwu ko noonu wala mën naa ko defee na gën, dégg nga, dafa may woo doo wax ma ko. Kon kooku négut ba nekk xalifa général des mourides rek doog maa jox ay responsabilité, waaye bi fi nekkee ay kilifaam itam, maanaam donc dama ko daan déglu, donc mu di ma digal, di ma soññu, dégg nga, maanaam ba ni mu xëyee nekk Sëñ Tuubaa. Bi mu nekk Sëñ Tuubaa itam kenn nattabliwut vraiment gis-gisam boobu nga xamante ne bii moom la amoon ci ak njabootam, ba tax maanaam kenn ku ne mu bëgg laa responsabiliser. Gis nañ ne man wax dëgg Yàlla beral na ma ci cër boo xamante ne bii mën naa ne maanaam bariwul ñu ma ci yemal, ndax doy na rek ñu laaj ki nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa ne ko maanaam niveau ambassadeur laa soxlaa def kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa, man mu tànn ma.
Man bi may dem Jidda nekk consul général, Cheikh Modou Mountakha lañ tànnloo, mu tànn ma. Ba jamono yi ñu toll rek ñu ngi koy tànnloo ay yeneen tànn, mu di ma tànn. Yëmu ci yëkkati Institut international de la Mouridiyya pour ñi dugg ci yoonu murid d'abord ñu gën a liggéey ci yaatal, gën a yaatal yoonu murid, ak bu ñu yaatalee itam maanaam yoonu murid, ñi ci dugg si ñu di leen maanaam gàttandu, di leen gunge, di leen tàggat. Loolu bànqaas bu toll noonu ci yoonu murid mu yëkkati ko encore dénk ma ko. Loolu xëy na bu ñu jógee ci détail dinañ ci xam, mais loolu lépp kon wane na ne kon maanaam duñ mën a def lu dul rek sant Yàlla te laxasooy waat ba lépp luñ def fas yéene ba duñ ko décevoir, parce que ku décevoir donc Cheikh Amadou Mountakha, donc l'islam nga décevoir, Sëñ Tuubaa nga décevoir, parce que moom mooy Sëñ Tuubaa. Kon ñuy ñaan Yàlla rek toujours, donte lim ñuy yen, lim ñuy dénk, maanaam suñ xel mu dal mooy ci ne dinañ ci am tawfeex, mooy xam nañ ne moom maanaam lépp luy ak bëggam rek, donc Yàlla dina ci ànd ak moom. Ba tax na kon loolu la ñu dalee sunu xel ba xam ne yaakaaram du tas. Ko comme yaakaaram nag moom du tas, moo tax ñuy jéem a góorgóorlu ñu itam ba lépp lu ñu dénk ñu gisee jéem a liggéey, liggéey boo xamante ne bii maanaam dina daje ak na nga xamante bi donc noonu la ko bëggee, sans pour autant nag di ci bëgg lenn lu dul rek am ci ngërëmam, ndax ngërëmam moom mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa, ngërëmam Sëñ Tuubaa mooy ngërëmul Yonent bi, ngërëmul Yonent bi mooy ngërëmul Yàlla. Moo tax ñu di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér, ba semb yim semb ak ñun, semb ko ak ñeneen ñëpp, maanaam mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf sëñ. Maa ngi jéglu bu laaj yi gàttee rek dinañu dimbali. Ñu ngi ciy jéglu bu baax a baax baax, ndax xam naa laaj question yi bari na. Léegi yi nga tudd nii, léegi yow li nga wax nii ci Alaaji Baara dikk nii, jamono yooyu da ngaa jàpp ne keneen ku mënut nekk sa place bii nga nekkoon nga continuer amu fi woon ba tax nga dikk occuper place boobu. Aussi ci biir wax ji yaa ngi wax ne bokk geeg nangam, yaakaar naa mas nga fee wax ne li nga bokk ak Alaaji bariwul ñu ko bokk ak moom. Yooyu moo taxoon nga dikk rek pour coiffer wu ci biir, wala du loolu?
Non, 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 ku la wax ne dafa dikk yem ci événement boo xam ne su ko fekkutam sax dañu war ko wooyi. Kon loolu donc tawfeex la. Du mbir moo xamante bii dama cee joox, du mbir moo xamante bi itam muñ lijjanti la. Xam nga dana am nañ fi bari yoo xamante bi yu ñuy lijjanti la, dañ koy lijjanti. Mais donc man sama dugg ci liggéey bi lépp dafa ñëw naturellement, maanaam nag ak incontestablement mën naa ko wax. Loolu moom duñ ko damoo, mais dañ ko sant Yàlla. Maa ngi fàttaliku loo xam ne dina jafe ma wax ko te bàyyiwut ci man jeexit. Bis biñ Cheikh Salih nelawee ci guddi gi, bañ xëy, délégation étrangère yi njëkk a ñëw, dama ko fàtte. Comme Cheikh Modou Lamine, bis biñ fi yendoo fekk Sëñ Saliou nelaw na te annoncé guñ ko, donc officiellement, naturellement moom mooy xalifa Cheikh Modou Fadal. Saa yu mu ñëwee damay nekk ci wetam, donc encore di ko assister màggalu Kazu Rajab ak lu ñuy def lépp. Dégg nga, ñëpp gis nañ ne donc noonu li tax may ñëw, su ma ñëwee ci moom laay yendu ba tàggoog moom. Dégg nga, ñu doog a yëg xibaaru wàcc liggéey Sëñ Saliou. Ki nga xam ne mooy sama rakk di Abdou Samad, ma fa fekk ba mu koy wax, da ko ne wool Moustapha te woo Cheikhouna, mais man maa fa njëkk parce que maa gën a jege. Donc kon donc c'est quelque chose naturel, du mbir muñ lijjanti wala muy nangam pour ma fekkee ko wala ñu woo ma wala ñu wax ma non. Kon loolu ndax am na fi yu bari yoo xamante bi ñëpp xam nañ ko, ay yu ñuy lijjanti la après. Mais man sama dugg ci liggéey bi lépp dafa ñëw naturellement. Nga xam ne bis boobu bi ñu xëyee, donc naturellement dégg naa langue yi, dégg naa arabe, dégg français, dégg anglais, donc parce que jàng naa ko. Donc comme maanaam léegi bi ñu donc naturellement donc nekk doomi sëñ Baara, toog délégation ñëw sans pour ñuy organiser wala ñuy lijjanti wala ñuy lobby wala ñu def lenn. Délégation marocaine bi njëkk a ñëw indi seen discours, muy ministre des Donc aw xaaf ñëw indi message bu jóge ci roi du Maroc. Donc naturellement man maa nga fa tam, su waxee war naa ko mën a tontu. Donc mu pare ci discours am, donc ma jóg sans pour autant ma bind dara, donc tontu ko convenablement comme ni ñu war a tontoo ak langage bi mu waxee ak ñun, dégg nga. Kon kooku mooy première mission bi nga xamante ne bii mën naa ne ci relation diplomatique yi, donc def naa ko. Loolu wanewul ne encore lépp dama koy teewut, damaa daal di woo ñenn ci borom xam-xam yi nga xamante bi xëy na war nañoo ma ànd ak man rôle boobu, ma ànd ko ak ñoom. Ndax Cheikh Sidi Muxtaar Ka ca bi ba loola jàllee laa ko wax ne ko muy ñëw, dégg nga, di ñu assister léegi rek, bu ñu waxee mu tontu, bu ñu waree bind ñu ànd ci. Donc nga xam ne liggéeyu donc collégial boo xamante bi du question man mënuma ko ba war a bindlu, du question man mënuma ko ba war a waxlu, wala may jël ay traduction ñu ne ma. Sant naa Yàlla man donc.
Waaw, sëñ bi.
Ba lu ma bëgg a dina néew. Maanaam fi ñuy soxlaa ay langue ci àddina bi, dégg nga, entre français, anglais, arabe, espagnol, dégg nga, ak italien, ma di fa laaj, maanaam ñu dema tekkil. Kon loolu bi ma waxee ma tontu ba noppi, bañ gunge gan yi, de accueillir leen, gunge leen, donc ñu dem, ñuy jóge ci benn appartement jëm ca beneen bi nga xamante bi foofu la sëñ bi di nekk noppalu, fi muy recevoir gan ñi ak fi muy dem. Bi ñuy yéeg di yéeg ci appartement bi, boobu la sëñ Baara daal di geesu ne ma: "Boo fi nekkutoon tey day léegi yëggalu." Daal ne ma: "Waaye nag loolu moo tax nga ne fi." Waaw, maanaam man ni ma ci Yàlla yemale. Donc ak rôle bi ma ci joué, dégg nga, tam defee ne donc war naa ko man nii lay wax. Daa ne ma soo fi nekkutoon tey ba yàgg mu ne waaye loolu moo tax nga ne fi. Maanaam loolu donc loolu.
Daa dégg ne boo fi nekkul woon kenn du man loolu.
Non, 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 dinañ ko man, parce que buñ ko mën tam léegi dinañ ko wuti. Wala xoola, mën naa faa nekk sax te nekkuma fa.
Te yow mënoo joxoñ kenn fi mu toll ci ñooñu fa ci ñi nga bokkal ne boo fi nekkul woon.
Non, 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 du loolu. Man sama wax jëmut foofu. Yow comprendre li ma bëgg a wax mooy.
Xam naa, xam naa.
Mooy maanaam ñi ko man bari na, ñi ko mat bari na.
Waaye
mais maanaam Le fait man ma bokk ci man ko ba noppi nekk fa.
yow mi ci bokk. Ci, waaw.
Waaw, te preuve bi mooy gis nga gannaaw bi lañ wut ñu bokk ci, donc ci kër gi, bokk ci mbokk yi, dégg nga, ñu ànd liggéey boobu di ko def, maanaam ñi jegeek ñi sori, parce que même man, dégg nga, non seulement mënuma ko man dong, mais su ma ko mënoon man dong itam dinaa wut maanaam ñu ma kii.
ñoo ci
Donc lii li may wax nii, damay wax ne rek.
Xam naa, xam
du luñ maanaam lijjanti, du luñ maanaam donc lobby, du luñ, non, mbir la moo xamante bi mbir mu ñëw naturellement maanaam. Donc may sant Yàlla nag boobaak léegi, toujours li may wax ne ba lépp lu ma man ci mission bu ñu ma mës a dénk, donc def naa ko. Lu ma man ci gën a yaatal yoon wi, donc def naa ko. Lu ma man ci gën a yaatal jàngale Sëñ Tuubaa, def naa ko. Lu ma man ci gën a xamal ñeneen yoonu Sëñ Tuubaa ñu xam ko, def naa ko. Te sant naa Yàlla, gisaguma luñ man ne man def naa ko te loola mën a jurug yàq wala mu mën a jur ay yeddeel ci yoonu donc Sëñ Tuubaa. Sant naa Yàlla, loola man defaguma ko, gisaguma ñu ne maanaam nangam am na lu warta am loo xamante bi man sama loxo nga ca, nangam def nañ ko lu ñu war def, sama loxo nga ca. Sant naa Yàlla loolu, ndax boo ñëw ci mbir te fekk la ñeneen ñi di soxla woo ba di ko wut, Yàlla may la ko. Donc ndax defe naa ne man sama kër gii ñu toog nii nga gis ko, 2001 laa ko sanc. Ba ma ko sanc 2001, maanaam bëriwut kër yu mel ne moom ci maanaam nañ ko liggéeyee ak liñ ko liggéeyee. Kon kooku tey bu sama waajur nekkee xalif général 2007, kon wane na ne man bu doon teraanga dong la ñuy wut si, fekk na Yàlla may na ma ko. Bu dee xam-xam dong la ñu wut si, donc fekk na ba ma waree jàng, jàng naa, ba ma waree liggéey, liggéey naa.
Pourtant yow ci commission bi dafa mel ni ginnaaw bi génne woon nañ la ci.
Loolu mos a am.
Mosul am.
Mos a am, non, non, ah, wala boog man yëguma ko. Maanaam yor naa commission ba yàgg daal ñu changé ko jox ma beneen commission. Yor naa commission tam encore ba yàgg am na yeneen yu ci dugg, mais konte mais Sant naa Yàlla bi nga xamante bi man toujours rek li ma nekk maa nga ca, te ki nga xamante ne bii mooy kilifa yi ŋànk loolu, man donc la may def, defe naa ne sur le plan professionnel musta am. Mais loolu moom li moom kon ci yow laa ko déggee, waaye man musuma gis.
Dañ daan gis ngay génn rek di wax ci commission bi, ay yu bari nga ciy wax ak yooyu. Ñu jàppoon da nga cee génn am loolu, da nga lan la woon yooyu révélation yooyu?
Non, xam nga diggante liggéey bu nekk ak ñuy liggéey ñu nekk, xëy na mën nañoo bokk gis-gis, mën nañ ko bañ a bokk, mais l'essentiel daal, man ba ma nekkee ci liggéey bi ba léegi, rôle ba ma ci njëkk a yor maa ngi ko doon joué ba léegi. Rôle ba bi ma yoree commission relations extérieures ba léegi itam, donc la ma ci liggéey maa koy def. Am naa nag, am na xëy na liggéey bu ne xëy na mën naa am ay ci biir ay wax de, mais li ma wër daal moom mooy maanaam amul benn xalif bu fi nekk boo xamante bi la may def, dégg nga, wonewul lu firndeel ne bëgg na ca te d'accord na ca. Cheikh Modou Mountakha mii, yàlla na fi yàgg te wér. Li may def lépp, léeg-léeg muy wax ak yow ba sax ba da ngay mujj tiit, ndax yow maanaam, dégg nga, Sëñ Touba xelam mën na ci yow képp mu gis la, xàmmee la, dafa doy. Waxantuma laa nag mu di la sant, di la encourager ci liggéey bi nga koy defal, ba di la ca dolliwaat ay yeneen maanaam responsabilité yoo xamante ne bii maanaam sax bokk ci liggéey boobu. Ndax mënoon na buñ ñëwoon liggéeyu affaire commission, comité d'organisation képp laay def ca, maanaam li ko soxal directement, nga xam ne maanaam moom mooy kilifa ñëpp, lu mu dénk ku ne da koo dénkaane, waaye moom moo ko yor. Mais buñ gisee ne man musuma koo gis màggal di jàll te wonewul mbégteem, même diggante gan ñi buñ fi ñëwee wala diplomate yi, maanaam da nga gis mu am ci ak yittewoo, dégg nga, ak mbégte moo xamante ne bii kon loolu man loolu dong doy na ma.
Da ngaa defe ne loolu yow rek la ko beral.
Bu demee ba waaw, ba maanaam encore liggéey yi ma yoroon mu dolli ci yeneen liggéey yoo xamante ne bii mën naa ëpp sax dimension man la may def ci comité de donc d'organisation bi, fuñ ko tànnloo loo xamante ne bii ba bu yàggatu ci mujj am na leen loo xam ne jërul wax, mais am maanaam mu tànn la, kon wane na ne kooku moom yow la ngay def, donc naw na ko, dégg nga, te ñor na ko ba màggal gii ñu nekk nii tam encore amul benn taxawaay bu mu ci war a taxaw boo xamante ne bii maanaam donc taxawu ko ci, ndax comme ni ma la wax, moom moo ci am solo.
mais
Comme moom moo ci am solo, ña ak ñamu liggéey leen boole la ak moom liggéey, kenn ku ci nekk ngay góorgóorlu ba lañ la sant muy dox, ñu di ko gis. Amaa nag man ay détails yi ay xëy na ku am problème, ku am problème, loolu ñun weesu nañ loolu, donc ëpp nañ loolu. Li ñu intéressé mooy dañoo ne ci benn institution boo xamante bi dañ ko war a aar, waggar ko, war cee liggéey liggéey boo xamante ne bii maanaam ki ñu liggéeyal dina xam, mais ñuy gis ay résultats palpables, di gis ne nit ñaa ngi ñëw. Man su ma yoroon benn secteur, ñu gis ñii ñëw ren, bu déwénee ñu gis genn wàll ga, dégg nga, wala ñu gis ne qualité bi donc maanaam manqué na. Man délégation yi ma recevoir, ay borom xam-xam yëgg ëpp maanaam gëdd ca seeni réew, même ay ministre de la République sax te yeneen réew, donc dañuy ñëw. Kon loolu.
Sëñ bi, nga baal ma.
Waaw.
Yow màggal gi, coordonnateur bi sëñ Ousmane la, ki supervisé lépp sëñ Bassirou la. Moom nan la gisee boo tëbee tëb rek nga dem ci xalifa bi te lii ñoom lañ ko dénk, ñoom ñoo la war, ñoom nga war a rendre compte, ñu soog a dem ci xalifa bi xanaa?
Non, dama leen a man suñuy doxalin, suñuy biir, suñuy structure ak nañuy def lépp, maanaam ngërëmul xalif bi la ñuy wut, parce que moo ñu ko sant. Ku xalif bi sant la leen itam, donc c'est par délégation, parce que moom la ñu liggéeyal. Man awma problème ak kenn, ñun amuñu problème toujours, mais nag suñu diggante, suñuy liggéey lañ ca war a seq, ñu di ko ci seq. Man du lu may discuter donc devant la presse wala lu ñuy wax. Li ma intéressé man mooy résultat yi ñu bëgg ci man, dégg nga, te wóor na ma ne ñun ki nga xamante bi maanaam moo ñu liggéey la ñun ñëpp, Mooy xalifa général des mourides, joxe ay délégation de pouvoir ñuy liggéey ci ay kuréel. Kon man li may intéressé mooy moo ki nga xamante bi moo sant ñëpp di am ay résultats yi nga xamante bi moom la bëgg. Amaa sun yeneen boo ñu amee problème interne nag luñ ciy liggéey, loolu ñun lu ñu réglé sun donc sun interne.
Li ngay wax nii leer na ba ëpp de.
Amul.
Li ngay wax nii leer na ba ëpp de.
Non, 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 non.
Leer na ba ëpp de. Dañ leen di liggéey loo am ñun teg ci seen diggante pour ngeen àll ci xalifa ba, yow nga wiise xalifa bi ne moom ngay defar. Dëgg la, kuy liggéey ku nekk xalifa bi, mais am na ñuy xam naa ni màggal gi tëddee, ñun ñëpp xam nañ ko.
Man daal li may expliquer moom yow.
Daal
ma jëmee mënoo ma faa yóbbu parce que man donc d'abord.
Waaw.
Sant naa Yàlla, donc diplomate la de par nature, diplomate la par expérience. Donc te Yàlla am na donc lu mu def ci sama bopp, ma donc ma xam ko. Kon moo tax man awma benn problème ak kenn, mais awma benn compte à rendre kenn ku dul Ki nga xamante bi mooy xalifa général des mourides, parce que Xam nga dama la leeral ne la.
xalifa bi. Leer na, leer na. Leer na.
Ne la dama am yeneen liggéey yoo xamante bi sax ñoo gën a yaatu.
Waaw, waaw.
Liggéey màggal gi ni période màggal gi te dégg nga xalif bi moo ko sant.
Waaw.
Donc
Waaye loolu à part lii, à part sëñ bi.
Waaw.
Léegi ñu ñëw, sëñ bi, nga baal ma, ci wàllu yàgg nga yàgg foofu, culture bi, culture, sa culture yow ci wàllu sol yi nag, wàllu kii ak yooyu, ndax yooyu tamit am loolu soit nit ki la am culture la wala dara. Yenn saa yi ñu gis la nga sol kos, sol kii yeneen façon yu bari da. Yenn saa yi ñi la xamul sax duñ xam ne culture murit kii ci la bokk. Yenn saa yi ñu mën nañ koo laajte ci, xam nga li ma bëgg a wax, yaakaar naa loolu sa choix la, waaye nag culture bi du ci bàyyi xel, duñ ko ci bàyyi xel ci loolu.
Alors man bi ma sant, li ma gën a mën a sant Yàlla la, il faut être multidimensionnel. Xam nga lan moo baaxul?
Yëkkati micro bi.
Loo xamante ne boo ràññeewul ba xamoo sa diine, ba xamoo yaay kan, ngay def loo xamante bi dañ naan accam amul lenn loo fi wax.
Te culture laa wax de, waxuma.
Wala non, déedéet, non, loo wax déedéet, ah kay, mais culture ci boppam, xam nga diine da koy jiitu. Maanaam culture bu dëppoog diine, maanaam même aada bu dëppoog diine, l'islam la ko commencé ci aada yi nga xam ne mooy, dégg nga, yu arab yi, l'islam da ko faa bàyyi, seet aada ya baaxul mu génne ko. Culture mu seet bi baax, dégg nga, maanaam bu dëppoog diine yow nga man ko, mais wanewut ne loo gisul fee wala nga gis ko fee rek, dégg nga, da nga cay seet ndax dëppoo na ak diine wala donc culture la. Maa ngi nii Touba, donc sol colu waa Touba parce que li ma sol lan nga, dégg nga, su ma nekk feneen dem lu ma sama diine te donc kii wut, donc terewut man mën naa ne en tant que bi ma amee plus de 20 ans, li ma dund à l'étranger dund ma ko Sénégal.
Waaw, moo tax ma indi sa culture bi.
Donc waaw C'est ça, maanaam man C'est ça, c'est ça, c'est ça.
jëndoo fenn culture bi.
Maanaam bu doonoon kii da nga koy gis fii wala, mais man xoola amul yooyu nga lim lépp, musoo gis ma sol sol gu ma mënta jullee.
Xam naa ko, waxuñu ci lool de.
C'est ça, non, ah si si, ah loolu la, loolu la.
Déedéet.
Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko waxee mbët buggu ko. Dane ñu ne ko ndax dafa araam, mu ne déedéet, waaye moom comme xamu ko rek, maanaam fa mu dëkk xamuñ ko, moo tax xelam nangu ko. Loolu ne veut pas dire que
mbëtt baaxul.
Ku ko, waaw, ku ko xam.
Loolu moo ñuy tàbbal ci Touba. Dañ fi ay ku tox cigarette. Yow Arabie Saoudite googu nga nekkoon, foofu dañ fay tox cigarette. Te pourtant loolu boo ko xoolee, yow gan ñi ngay indi ak yooyu, jàpp naa di nga ci tirer attention ci ni fii duñ fi tox.
Yow loolu na nga koy gisee ak man na ma koy gisee, ci beneen angle laa ko gisee, ndax man mi ku dund lu ëpp 40 at Europe, dund ci réewi arab yi, xam la ñuy dundee, xam li waa fii di dundee.
Toujours man am na ñoo xamante bi dama leen di wax la nga gis ba defe ne xëy na fanatisme la wala faiblesse la wala obscurantisme la, te ñu bari na lañ ko gisee woon. Dama leen di wax ne leen tey dem nañ ci àddina bi di wax ne fii waruñ ko fee def, fee mën nañ ko faa def, di wàññi naan fii mënuñ ko faa def, da avion bi fee mën nañ ko aéroport ba dem ba yàgg nag ne avion bi kenn du ko fa def. Ba yàgg ne barab bi nga liggéeyee fii waaye faa nga génn, ba yàgg ñu ne kenn mënu ko faa def. Dama ma leen ne ma ñun depuis plus de 50 ans wala su ko matut, donc bi ko sëñ aye may leen ñun on nous a taxé de tout, de fanatisme, de nangam nangam, mais xoolal ku gis-gis boobu moom, dégg nga, ba aaye ko 30 at après, léegi àddina bépp aaye ko en public.
Blaat
Kon loola man angal boobu laa koy gisee ba tey. Loolu mooy ak donc tijjeeku. Yow da ngaa war a xam sa bopp, xam sa culture. Man loolu avant maanaam lii di ñëw, gis naa, xam naa ne vision donc avant-gardiste la maanaam man samay kilifa am. Ba tax na loolu moo may may man ma mën a xajoo loo xamante bi, mën a comprendre loo xamante ne bi bu fekkente bi yow sa tànk soriwul, sa dundu maanaam Ak fa sa alluwa soriwul, sa tànk guddul, de sa bët soriwul, dina am lu bari loo xamante bi war nga koo mën a xajoo.
sa alluwa.
Donc te doo ko xajoo. Dama lay expliquer benn affaire. Nekk naa ci université islamique, plus de 120 quelques nationalités différentes. Kon ay culture yu wuute la.
Waaw.
Am na benn bis maag sëñ Alhaaji Mbàkke moom sëñ Abdou Baaxe, noppalu na, yàlla na ko yàlla
Yàlla na ko yàlla yërëm, borom xam-xam.
Yërëm, moo ma sutoon man 1 mètre 80 la, moo ma sutoon tuuti. Ñu ne ci rang bu indi bu restaurant bi di dem. Ñuy waxtaan. Ñu dem ba yàgg, ki ne ci sunu gannaaw xamu nañ def ba laal ko rek, lu ne wax nañu ko. Ndekete dafa ñoom mere te xamuñ ñun. Ndekete ñoom seen culture la ca nekk mooy nit ki boo ko sutee, sooy wax waroo di yëkkati seen loxo, ndax day mel da nga koy saboté. Alors que ñun donc ci donc moo tax yu mel noonu, li bon mooy nit koo xamante ne bii day def bay def loo xamante ne lu kii, mais amaa yow nga ubbeeku ci àddina, da nga xam àddina fu ne, nga xam la nga fa war a def te la ngay def lépp. Ndax Cheikh Modou Fadal ku bari woon maanaam ay kaf ak ay wax, mais dafa dem ba way aw way ne ala inni wa in kasurat fuduli wa ma anni bi fa'ilun illa al muru'ati. Defe naa ne man même su may kaf bare itam du ma wax lu waxuwul.
Lu yonent bi waxoon rek.
Waaw, léegi nag kon man wax dëgg yàlla, li ma yàlla may ma dund ko, li ma yàlla may ma xam ko, li ma ciy sant yàlla rek mooy maanaam ñu bañ maa gis ci lu sama diine nanguwut.
Mais
wala ñu gis ma ci maanaam ma sol col goo xamante ne bii mënuma ko, maanaam dëgg xanaa xëy na par waaw, donc mënuma ko jullee. Mais amaa nag bu kii defee nii, su ma waree sol baylaat sol baylaat, su ma waree sol garambu sol garambu, su ma waree sol deux morceaux sol deux morceaux, su ma waree sol costume sol costume. Mais lu ci nekk xam naa fa ma koy sole ak fa ma koy defee donc.
Ah, daa am ay milliers ak kii ak yooyu.
Waaw, parce que yooyu moom
Waaw, loolu sax du kii, waaye lim ci doon kii rek, xam nga yow comme culture yoonu murit, ku nekk daa am, dañoo am suñ culture. Am yooyu ñu gis la yow ni nga ci demee moom kenn du leeral ni nga li nga waxi tamit du umpule, du kii, waaye culture dinay dem bay réer nit.
Waaw, mais mooy li ma wax rek. Maanaam yow nit ki, yow bu sa bopp ubbi ko. Dégg nga, maanaam fi ñu toll, maanaam am na yu bari yoo xamante ne donc vraiment maanaam man li ma sant yàlla ak li ma xoola leen daal laay sàmmanteel.
Kon ñu jéggi foofu, ñu dem Waaw.
Daal sama diine, dégg nga, ak maanaam li nga xamante bi mën naa ne sama taalibe, maanaam lépp moom loo xamante ne bii maanaam dina mën a dëppoog moom Donc dinaa ko def, mais amaa nag kenn ku ne nag.
Waaw, sëñ bi.
Maanaam na nga gisee. Na nga gisee say mbir. Donc munoo, maanaam am na ñoo xam ne mu leen comparer man, am na ñoo xam ne, parce que xëy na ñoom am na ci seeni doxalin loo xam ne man xalaatuma ko.
Waaw.
Mais may tam am na samay doxalin loo xam ne xëy na ñoom xalaatu ko. L'essentiel, nañ am critère boo xamante bi maanaam li ñu def lépp na doon comme le sëñ Fallou wax, mu ne moom day donte bari naa ay kaf, waaye man du ma wax lu dul, du ma wax lu jomb.
Dëgg.
Lu jomb wax.
Macha Allah. Sëñ bi, ñu ñëw, xam naa ñu ngi cet jataay bi. Ñaata kii invité nga amagul ci bitim réew, ñaata?
Waaw, alhamdulilah, fii mu ne dañoo toll ci phase su donc sélection ak confirmation, mais nag gan ñi daan toll ñu jóge bitim réew, nga xam ne ay 30, 40 personnes ba 50, loolu la ñuy xaar ci nag sélection boo xamante ne bii comme Cheikh Ahmadou Mountakha barki dem bi ma mujjee gis ak moom rek ci wax, maanaam mu bëgg ci gën a fedd li ne naan moom na doon ñoo xamante bi benn sëriñ mu wax nam ko gisee yëpp ak condition ya nga xam ne nee na daa dem, wax na ko tur wi rek mais xamul fu mu nekk, mu ne cëpp Màkka. Booba bokkut ak léegi visa yi gën a, mais mu am fay at léegi kooko tërbiyee ko. Mu ne bi ñu koy wër ba Yàlla dogal mu gis kenn di ko laaj, ndeke mooy ki ñu ko yebaloon. Mu ne lam yëg booba ci moom bi mu gisaatee Cheikh Modou Mountakha képp la ko yëg, te booba Cheikh Modou Mountakha ak Cheikh Sidi Moukhtar Gafe kooka tey maanaam lu mu am gannaaw bi, dégg nga, ci ay daraja yu ñu koy yokkal ci Europe, day wax ne lépp ci xéwali Sëñ Tuubaa. Ndax te kooka màggalu fi ak ñeneen am na ñoo xamante bi dañuy dem di def ay émission seeni télévision. Dégg nga, bu gàmmoo ñuy génne jës bu te lépp.
Waaw, gis naa marocain bi xaw ma la.
Waaw, libyen.
Libyen.
Am na libyen, donc am na marocain, am maanaam pour te dire, ñun li ñuy def, liñ ciy séen nii ci kaw, njariñ lim, maanaam donc li mu am ci tabax ay pont, tabax ay relation, maanaam moo ëpp liñ ciy séen nii ci kaw, parce que loolu ñun mooy suñu rôle.
Mooy suñu rôle.
Waaw.
Yow sëñ bi, wax nga nekkoon nga Jidda, nekk nga fa ñaata at? 3 at.
Waaw, presque.
Nekk daanaka mooy Arabie Saoudi. Ñan nga convaincre ak li nga wax ne da nga koy liggéeyal foofu ci biir sëñ Touba, lan mooy résultat bi foofu?
Lan mooy?
Maanaam Makka, invitation yeeg lan nga fa def ci loo xamante ni baaraam mën na cee tege wala bët, ñu ne lii par exemple ci yow la jóge ci yoonu sëñ Touba. Ma laaj bi leer na am déet?
Ba tey comprendre moo de.
Maanaam da nga wax ne yaa ngi liggéeyal sëñ Touba ci biir, nekk nga Arabie Saoudi, nekk nga fee, nekk nangam. Maanaam màggal gi di nga fa invité ñenn wala ñoom dina am ñu fi ñëw ci màggal gi fii?
Tout d'abord, ki nga xam ne mooy autorité yi nga xamante bi ñoo représenté Arabie Saoudite fii, daaw leen fi gis màggal.
Waaw, daaw ñëw na, xam nga daaw jéeg.
Non, loolu jiitu na ko jamono yi 2009 ci visite de courtoisie yi may def ci ambassade yi pour jouer sama rôle pour attirer maximum des autorités. Dégg nga, maa dem toog ak moom, donc ñu waxtaan, gindi ko, ma xamal ko li xew, mu xamal ma li xew. Ñoom booba ni seen réew demee ak ñàkk bokk gis-gis gi ñu bokk, ñàkk bokk gis-gis ci yu bari. Donc tax na ñëwuñoo jóg di participer yi ci ay màggal ak i gàmmu, te loolu doo yoon la. Man donc nekk naa diplomate, nekk chef de mission diplomate, xam naa réew mu nekk la ngay say diplomate la ñuy kii. Bref, kooku moom ba ma fa génnee, waxut sax ne day màggal si kese, mais dafa ñëw fanaan si. Ambassadeur ba ca toppaat ñëw moom fanaan 2 fan, ba ca toppaat ba bii fi jóge nii, bii war a ñëwaat, xaw ma ñëw na wala ñëw ma, gisuma ko. Ñu am ay affinité, maanaam boo xamante bi message yu jóge ci roi ba ak lépp, dégg nga, ñu di ko andi di ko jëbal.
Ca roi ba, roi Makka.
Makka.
Muy félicité wala muy?
Non, su ma nee xam Mooy message.
Waaw, xam nga lu bëgg a wax rek. Waaw.
Donc maanaam moom la doon la ne ca message yi, kooku benn affaire, mais bu ñu yeggee ci donc di bind man ma fa nekk Bokk ci kër Sëñ Tuubaa. Donc personnellement ma gis samay morom nattangoo doo yema fa nekkal, dégg nga, ñu ci bari mën naa ne ci man lañ xamee Sëñ Tuubaa, ba am sama nattangoo boo xamante bi jóge na fa dikk màggal si ak man, te consul général la beneen réew, dikk fii, donc ñëpp gis ko. Kon loolu ak maanaam cër bañ ma fa jox te joxuñ ma ko ngir ne seen moromu consul général la wala ministère bi ne kii ab diplomate simple la, waaye loolu lépp maanaam si boppam liggéey la boo xamante bi du luñ naan duut nii maanaam, waaye lépp luñ fay def wala ñu di ko fa daje wala ñu war faa xam Sëñ Tuubaa, dégg nga, ci ñu ko séqal wala ay nit di fa jóge, dégg nga, maanaam loolu du luñ naan diw sàngam nangam nangam. Am na ñu fa dëkk, dégg nga, doon ay saoudien, dégg nga, bu ñu sànn, donc ñu ngi màggal si. Mais ama donc le travail diplomatique du loo xamante bi maanaam da ngay mel ne kuy def ay concert wala ngay donc sant naa Yàlla tam. Te man diggante bi ma nekk ci bi maanaam bitim réew ak jàng lépp, musuma tàggoog taalibe Sëñ Tuubaa yi. Fu ma nekk Même am na màggal yoo xamante bi bi ma demee ba am sama résidence nekk fa, ci résidence bi lañ koy defee.
ñoom ngay nekkal. Ci Arabie Saoudite.
Waaw, donc.
Ak gàmmu it daan ko def.
Ak gàmmu ak lépp. Kon nga xamante ne bi donc loolu wane na ne man musuma nekk rek ne man ab immigré la buy liggéey sama liggéey. Dégg nga, faale ma ñeneen fu ma fi mas a nekk.
Am nga alaaxa yooyu rafet yooyu.
Bitim réew am na ay màggal yoo xam ne maa ko sos, dégg nga, maa ko sos, maanaam ñoo xam ne daawuñ màggal, dégg nga, màggal gi dañ daan xëy liggéey.
Léegi waaw.
Dégg nga, xoolal ñu liggéey ba ñuy def màggal gu rëy goo xamante ne bii. Maanaam dégg nga, foo mos a jaar man musuma déconnecté ak taalibe Sëñ Tuubaa yi.
Ñaata réew nga amoon moom laa la doon laaj ñu dolli ci.
Waaw, fi ñu toll ñun. Fi ñu toll.
Waaye mënoo lim di réew yi nii rek. Mënoo cee dem tuuti.
Non, actuellement.
Ah, kii Te yéen yéen leen di paasal, yéen leen di daggal bi indi leen logement yëpp.
xam nga phase bi ñu toll. Non, du doon ñëpp, du doon ñëpp nag. Maanaam dina ci am ñoo xam ne ñoom ñooy paasal seen bopp, ñooy daggal seen bopp billet bopp, mais dina ci am nag lim boo xamante ne bii, maanaam ñun ñoo leen daggal billet, maanaam am na ñoo xam ne ñoo daggal seen bopp. Kon gan ñi wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, fi ñu leen war a dalal ak yëpp. Ñu ngi def ci état des lieux. Démb rek maa ngi woon Daaru, donc Daaru Marnaan, lu ci nekk ña ko yor, donc ñu ngi ci waxtaan di teg ay réglages yoo xamante ne bii bu ñu demee nag ba am suñu confirmation. Mais daal toujours mbooleem ni ñuy ratisser daal, dañu fexe ba am continent yëpp. Ba pare ba am donc li nga xam ne mooy diversification ba pare nga xamante bi fexe ba maanaam chaque année bu ñu demee bay toog di siyaare ki nga xamante bi mooy xalifa général des mourides, ñu gis ne ay maanaam tànneef ñoo jóge ci àddina ñëw nag xër ci moom. Waaw, maanaam pour te dire ne la maanaam am na ñoo xamante ne bii nañ toll seeni réew, te buñ dikkee dañuy sukk ci kanamu sëñ bi, dañuy sàkku ñaanam, dañ koy bëgg ndax ni mu leen di yàqawlikoo, dégg nga, ni mu leen di dalale ni. Waaw, ñu gis ne waaw, le corps diplomatique chaque année ñu yokk.
Waaw, ñu ñëw ci état bi, ñu laan daan wutal ay logement, di la abal foofu ci Ndakaaru ay logement ak oto yi lay kii. Amoon na problème loolu, fu mu toll? Da ngeen leen ko bàyyee, dootu leen leen ko sàkk, wala soit ba léegi mi ngi am?
Loola bañ ca jógee.
Ci coow la.
Normalement bu bëggatuma sax waxaat. Lépp luñ doon def donc dafa yokku, te ci taalibe Sëñ Tuubaa yi lañ koy jëlee. La ca ëpp sax maanaam xëy na ba mbir mi doog a am, am na ay taalibe yu jaayante sax maanaam pour régler loolu. Waaye fi ñu toll, li wér te wóor moom mooy lépp luñ soxla ci lu mel noonu, Cheikh Modou Mountakha, xalifa général des mourides, maanaam yëkkati na ko, teg na ko. Te mën naa leen ne bu ma ci laaj dara nag, maanaam ci benn détail duma ko wax, maanaam lépp loo xamante ne bii war na ca loola, mën naa ne mi ngi sama loxo.
Tax ngay bañ laaj
Duñ laaj kenn. Non, non, li ma bëgg wax mooy fu ñuy jaar ak nu ñuy defee, xam nga yooyu dafa am yoo xamante bi.
Xam naa ko, waaw.
Xam nga loolu c'est administratif, loolu suñu diggante la.
D'accord.
Mais daal Li ma nangu daal mooy.
ko waaye waaw. Mais daal état bi séqatu leen dara ci yooyu
laaj. Man de maa wax dëgg Yàlla, laajuma leen dara, waaw.
Te booba léegi ñu ngi màggal si ba loolu xew ba ñu ngi màggal.
Te ñu màggal, nit ñaa ngi yokku. Maanaam ndax.
Cortège bi ñu leen di defar pour mu ñëw loolu.
Loolu ñu ngi koy def. Yëpp yooyu moom amul problème.
Parce que loolu seen warugar la, moo tax ma xam
ne aéroport ñu ngi def nangam, mais en tout cas daal man.
Waaw.
Man personnellement. Man ba ma daan, dégg nga, laaj ñu di ma jox, te lu ci bari sax maanaam ñoom ñoo lay wax ne man ngaa wut lii, man ngaa laaj lii. Ba ca problème ba amee ba léegi man laajatuma leen, te lépp lu ñuy def mi ngi antu, mi ngi sotti, dégg nga. Te itam am na taalibe Sëñ Tuubaa yoo xamante bi sax fi ñu toll, bu ñu leen maanaam bàyyiwutoon sëñ bi, maanaam du ko defal boppam, tey luñ ca bëgg donc man nañ ko def. Mais amaa nag loolu yëpp du gërëm kenn wala xarab kenn, mais nag àddina mooy demee noonu. Ndax ñaare mbir mën naa ñëw moo xamante ne bii mën nañ caa jële ay leçons yoo xamante ne bii dañ gën a xëy na. Bu ñu aaraaratoon ca gannaaw, maanaam xëy na mbir mi dem, mais yooyu mook àddina ànd. Parce que kenn mën naa def benn faute, maanaam bu impliqué ñu bare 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 bare. Comme su kenn defee lu baax itam, war na mën a yóbbaale lu bare. Kon li ngeen di wax te wax naa ko ba problème yu mel noonu kii itam amee itam, ñu mboolem luñ laajoon ñeneen ñi ñëpp, donc def nañ ko. Benn mbir moo ci amoon problème, xëy na ñàkk a xam la wala maanaam ñàkk xamoon donc muy def, te ñun teew ñoo def li ñu doon def ci anam yu gën yéen ko doon def. Kon loolu maanaam ñun vraiment ñu amuñ ci benn xaar ma Yàlla, wala benn maanaam lenn lu ñuy xarab kenn, lu dul sant Yàlla mi nga xamante ne bii, maanaam ñun lañ bëgg a def mi ñuy permettre donc ñu di ko def. Te itam vraiment barki démb rek lañ jógee CRD, xaw ma barki démb, lu Jurbel wane ne donc gouvernement am na loo xamante bi moo ko man, dégg nga, am na loo xam ne mënal nañ ko suñu bopp. Lañ mënal suñu bopp, dégg nga, laajuñu kenn ndimbal. La nga xam ne mënuñ ko suñu bopp, ñu ngi ciy déggoog ñoom, di ci waxtaan ak ñoom, parce que c'est maanaam loolu li war ci diggante maanaam ñu bokk benn réew, ñii fare fii, ñii fare, ku ne am rôle boo joué, parce que amul kenn ku ñu war a xeeb ci réew. Ndax tey jii maanaam ñi jiite ne ci kaw, ñi ne ci suuf, buñ doon fay ay impôt wala ñu fal leen, fa ñàkk duñ fa ne. Kon amul kenn ku indispensable, ñëpp maanaam ñoo am gëdd, ñëpp lañu war a respecté. Kenn ku ne lu la war sa diggante ak sa moroomu jullit ak sa moroomu citoyen, nga def ca la nga man. Ñun philosophie boobu la ñuy dund donc ci yoonu murit, te ñun sant nañ Yàlla ba suñ force mooy luñ bëgg def mën nañ ko suñ bopp.
Sëñ bi, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa jataay bi yéen ci bëggoon ci xaj, waaye yow dinañ amaat yow jataay, dinañ la fekk fële. Sëñ bi, sëñ Muntaxa mi, ban témoignage nga mën ci moom, fi mu jaar ak Alaaji Baara ak fi mu jaar ak yow, say nawle nekk fi ñoo bokkal ci jàng, mu jox la ko, ak bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa, lan nga mën a wax ci moom?
Wallahi.
Sëñ bi, lu de ñu ngi jégalu sëñ bi, kàddu yi rek.
Ñëpp ko war a ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba mu àggale li nga xamante ne bii moom la naar. Ndax man sama jëmm ji moo ci gën a tuuti, mais sëñ Muntaxa, dégg nga, lislaam moo ko yëkkati. Lislaam ku ko wax, dégg nga, xam ne sëñ Tuuba ci loolu dong la nekkoon. Li muy wax moom sëñ Muntaxa ci boppam, li ñu war a ñaan Yàlla mooy ndax yëg-yëgam, dégg nga, yitteem ak xam-xamam néew na yi Yàlla dajale ci moom, dégg nga, ku man dajale, ku man dajaloo ci yow. Kon Li may wax, tawfeex ji mu am ba Yàlla beral ko lu bari ci lim ko beral ci ay cëram yoo xamante ne bii, maanaam, dégg nga, keneen mun koo def ko dul moom. Yàlla gën ñoo won ay kiimaan ci moom, gën a génne ay cëram yi nga xamante ne bii moo ko war a dox, te ñaan Yàlla ñu ànd kook moom. Ndax noonu nga ko waxee, amul kenn koo xamante ne yem naa ceeg moom, te bu waxoon ak yow diggante ak Sëñ Muntaxa, nga defee ne man sequma ak moom dara. Te man li ma seq ak moom rek dafa doy. Avant muy nekk Sëñ Tuubaa, wax naa ko ko, ne ko waxuma la waa kër Sëñ Baara bi ñu fa demee di ko yëgal màggalu Sëñ Baara gi, di ko ci laaj ndigal, ma ne ko waxuma la waa kër Sëñ Baara, waaye waa kër Sëñ Fallu. Waxuma la waa kër Sëñ Fallu, waaye murit yëpp ak jullit yëpp dañ laa yoreel njukkal, rawatina nag ñun, ndax gis taxawaay bi nga taxawu Cheikh Ahmadou Lamine. Te loolu nit ki mën naa xam war-waram te du ko def. Waaye moom taxawaay bi mu am ci Cheikh Ahmadou Lamine, am ko ci Cheikh Sidi Muxtaar, ba Yàlla teg ko ci kanam yoon wépp, ñëpp yéene ko ko, dégg nga, ñëpp maanaam ànd ak moom, ñëpp di ko ñaanal, dégg nga, muy borom xol bu rëy boo xamante ne tey yim fi génne ci ay jagle yoo xamante ne bii ay cëram la yu nëbbu woon. Yenn yi jéem nañ ci, yenn yi gisuñ ko woon, yenn yi xamuñ ko. Yàlla na gën a génn di gën a baawaan, dégg nga, teñ ànd kook moom. Ndax man sama jëm ji rek, wax dëgg Yàlla, kon dama lay wax, nit ku mën a am Sëñ Tuubaa, nga gis ko mu xam ne yow rek, loolu dafa doy ndam. Waxuma la ak bu la gisee, bu la gisut, bay xalaat ay xalaat yoo xamante bi sax yow gisoo ko, nekkoo fa, mu di la ci bàyyi xel. Kon loolu ni ñu war a def rek mooy góorgóorlu te ñaan Yàlla ko xam nañ ne yaakaar mu tas. Ñun encore Yàlla bu suñu yaakaar tas. Mais yemul foofu, maanaam soxna si nga xamante bi mooy sama waajur bu jigéen, di leerug Sëñ Abdou Samad bu Sëñ Tuubaa. Cheikh Modou Mountakha jox na ko cër boo xamante ne bii, dégg nga, jox ko cër ca Poroxaan, dégg nga, bàyyi ko xel ci lépp loo xamante bi moom lay seq ak waa kër Sëñ Tuubaa yi. Dégg nga, loolu itam su ma la waxee ne la bi muy wër kër Sëñ Tuubaa yi nga xamante bi nekk gur xalifa général des mourides, fii la mujj ñëw. Bi muy dem kër Sëñ Murtala fekk na ko mu nekk xalifa général des mourides.
Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, fii la ñëw kër Sëñ Abdou Samad, dégg nga, daal di nekk xalifa général des mourides.
Ndeysaan.
Bi muy dem ci kër Sëñ Murtala fekk na mu nekk xalifa général des mourides pour àggale. Kon loolu rek doy na, ndax loolu lépp mënoon naa am ba pare mu di ko, mais man wax dëgg Yàlla li may ñaan Yàlla rek, lépp lu mu defee ne mën naa ko, wala mu am ci yaakaar ci man, wala ma defee ne maanaam Yàlla mën na maa xéewal ma bokk ci ñi mën a ànd ak moom, maanaam mission bi nga xamante ne bii moom lay dox rek, Yàlla nañ ci Yàlla jagleel ak jagle goo xamante bi te Yàlla won ñu kiimaan ci moom ba mu yeggale li muy def lépp, ndax ak yàggam fi, dégg nga, njariñul àddina la, njariñul Sénégal la, njariñul mbindeef yépp la, dégg nga, njariñul jullit yi la, njariñul murid yi la. Képp ku xëy wala looy wax, man lu may wax lu ne loolu laa ci jiital, ñaanal ko Yàlla mu bàyyi ko fi. Moom lay jiital, moom lay mujjee, te defuma ko ngir njistal, defuma ko ngir sama bopp. Dégg nga, su ma xamutoon itam wala sequma moom lenn itam encore tama xam moom mooy kan, xam lim nekkee rek, donc dama ko war a def. War ma nag bu ca boolee nag lépp lu muy def mu bàyyi ma ca xel, dégg nga, di ma sant, di ma liggéeyloo, dégg nga. Wallaay la si ci koor gi de damaa am ab jotaay ak moom, ay gan ñu fa ñëw ba maanaam ba gan ñi dem, ma génn di leen gunge, ñu woo ma ne ma ñëw, ma ñëw, dégg nga, ma toog, Mu ne naa toog ba mu pare, ma toog ba mu dugg ci biir. Wallaay, maanaam maa ngi defe ne mbaa damaa def dara, mais lim, maanaam wax yi mu doon wax ngir di ko sant, dégg nga, sax man daa mujj ma tiit, parce que man maanaam yeyowuma loola, maanaam donc mérité wuma ko, lépp ci ak baaxam rek la.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, lu mu wax ba noppi rek ne lii mooy benn cant bi, di wax ba di wax, maam, dégg nga, ne ñaareel ba nangam, ñetteel ba, ñeenteel ba, maam, te lu mu wax rek wax loo xamante ne bii maanaam lu mu am donc satisfaction la. Kon loolu yal nañu Yàlla.
Jërëjëf Mbacke.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu bàyyil ñu ko fi.
Amiin, amiin.
Ba naalam yi nga xamante bi naal nañ ko nii, ñu ànd kook moom, jumaa ji mu julli ko, julliwaat ko, julliwaat ko. Dégg nga, ci université bi ay promotion génn fi, ay promotion génn, ndax moom toujours li muy wax, saa bu ma wax ak moom, li ma koy fàttali mooy li mu wax ne bari nañ gàllankoor yoo xam ne xam-xam képp moo ci mën a génn.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay. Comprendre nga li muy wax.
Yoon woowu la jël.
Jërëjëf.
Kon nag ne ko ñëpp ñaanal, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Mu yàgg fi te wér. Yow itam ma di la sant.
Jërëjëf.
Ci taxawaay bi.
Da ngaa baax na.
Vraiment, te di la xam ne suñu buntu ubbiku na, lépp loo xamante ne rek wax nañ ko fi loo xam ne xëy na lu yelluwul la, ñu koy jéggulu te xam ne lu baax donc lañ ci bëggoon a jublu. Di ñaan Yàlla ñu fekk ko at yu bare bare bare.
Amiin, amiin Mbacke.
Yàlla barkeel la, barkeel liggéey bi.
Amiin, waaw.
Te incha Allah mboolem liggéey bi nga xamante bi tam sëñ bi sas nañu ko ci ñu di ko liggéey ci gën a yaatal yoon wi ak ñi nga xamante ne bii maanaam ñoo doog a dugg ci yoon wi lépp itam. Yow, bi ñu gisee barki dem rek nga dem wax ne ma sa gannaaw yow sa fi nga xam ne moom lañ sëñ bi jox chaise bi ci kër sëñ Sidi Muxtaar gi nekk ci Saam, nga xam ne moom moo tudd Mbàkke Bari. Yow soriwoo foofu.
Incha Allah.
Ñu la xamante tam encore ñu ngi lay tàllal loxo. Fas yéene ànd yow liggéey bi.
Incha Allah, dinañ ci jàpp.
Te fàttali gi nga Cheikh Modou Mountakha yeesalaat kër googee. Mi ngi ci. Lépp lu ca war, dégg nga, jël na ko ba teg ko, te fi ñu toll benn semb bu dul semb jumaa ji nekku ci, mais dana lii moom dina ko ci boole.
Macha Allah.
Yeggale ko ndax ñor gum ko ñor.
Waaw, xam nañ ko baax a baax, ndeysaan.
Waaw.
Xam nga la ngeen fay produit mooy jumaa ji rek, mooy bu noppee ci jumaa ji la jëm si. Fexe ba defar fa ay ñoo xamante ni xamuñu woon diine. Maanaam ñu fexe ba nu dugg ci diine lislaam, bu noppee ci jumaa ji lañ jëm si rek. Loolu nag liggéey bu rëy la, sëñ bi.
Ba ci dem rek ndeysaan lay wax. Xëy na moom loolu ay ndigal yu ñu xalaat. Nañu fexe ba tàggat ndaw yi. Ñi nga xamante bi jàng nañ ba mën cee am ñoo xam ne moo ko wax de. Li ay waxam laay wax. Ba mën cee am ñoo xamante ne bi tey dañu leen tàggat ñu mën a doon ay imam, doon ay xutaba, doon ay duwaat. Ba fuñ soxla ci, dégg nga, ci bitim réew ak ci biir réew mi, toujours ñu am ñoo xamante bi, xam nga, nit ki mën a am xam-xam rek. Waaye xam-xamam du màcc.
tàggatu
Nit mën naa jiite jàkk rek, julli sëlmal, waaye xër gi mu am ci xër ne nañ ci seet ay tànneef.
Waaw, dëgg la, di am ay référence modèle yu baax, waaw, vraiment.
Ba kilifa yi
Loolu moom sëñ bi ñun mën na la ko seereel, ndax kër ga fi ñu toll ren yaa fa indi ña fa doon naafila, ay xale yoo xam ne ñoo fa naafila, macha Allah. Te yàlla sëñ Xaadim wax na ko ci xutba bi, mu noppee sant ci ñëpp, wax dëgg Yàlla. Yàlla na kër ga doon loo xamante ni da nga ca def lu kawe sa njortu, ba sëriñ bi am mbégte mi mu am ba teg ko ci sa loxo nga.
Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar nag, moom mi ko joxe, ndax sëñ Moustapha Doomam moo ma wax ne ma bañ ko jébbalee kër gi, ñoo ànd mu di ko wër, da ko wër daane kër gi jomb na ma, jox naa ko Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, waaw, dëgg la, waaw.
Sëñ Moustapha teg ci nag ne ma kon buñ demee ba jagleel ko lii, foo xam ne fu ñuy jàngale, fu ñuy xamle ñi doog a dugg ci lislaam ak, dégg nga, dugg ci yoon wi ak di fi maanaam jàngale lislaam, wane na ne kon liggéey bi Cheikh Sidi Mokhtar nangu na.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi, ñu lay sant bu baax a baax, di gërëm, di jéggaluwaale tamit en même temps, ndax tey moom yóbbu nañ la kër Cheikh Ibra, waaye kër Cheikh Ibra, kër sëñ Fallou benn la moom. Ku dëgg-dëgg loolu day wane rek sëñ Touba ji daw ci deret jeeg daw lépp. Maa ngi la doon tooñ ci culture bi, waaye culture moom mën naa dem, waaye pas-pas ak ya fa war a nekk ca deret ji yooyu mënut a dem moom. Dama lay tooñ rek, di la bëgg rek sama diggante yow, wax dëgg Yàlla, ndax yow moom da ngaa baax te it am couverture bu yaatu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax nag.
Lii la sëriñ bi def loo ak fii nga nekk. Wax dëgg Yàlla, gis nañ lu bari loo xamante ni xañ na ñëpp mën nu koo wax ca kaw, waaye xam nañ ne màggal gi gis nañ ne wax dëgg Yàlla am na changement yu bari yoo xamante ni gis bu ngeen di dem ci kanamu sëñ bi nga leen koy présenté, murid yi di ko gis rek, seen xol day sedd lool. Te it sëñ bi day mbégte yëg ne bisu sëñ Tuubaa bu sañoon ñëpp a ciy ñëw. Sëñ bi, sant nañ la bu baax, gërëm nañ la, jërëjëf. Kon Seydina nekkoon ci xarala gi sunu émission màggal yi nga xam ne amal ñu dalaloon sëñ Seexuna Mbàkke mu Alaaji Baara mu Cheikh Amadou Fadal ak soxna Aji Maam Bousso mu sëñ Abdou Samad. Ñu leen di joxaat beneen numéro ci ñeneen ñi ci desaat. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.